Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, ci seen jotaay bi mu tuddi Riyaadu Saalihiin, ngeen koy am bés bi jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Te mu war a nekk sunu 25eelu jotaay ak juróom. 20eelu jotaay beeg ñeent, ñu ngi woon ci addis bu am solo boobu nga xam ne Abu Abdurahman Zeyd ibnu Xaalid al Juhani moo ko nettali. Nu jële ko ca alayhi salaatu wasalaam, mu ne ku waajal koy xare ji yaa ngi cib xare, ku nekk nit këram mu xare ji ba ñëw yaa ngi cib xare. Tabarakallahu, kon buntu baa ngi noonu. Ñu jàll ci addis bi ci tege, muy addisu 183, addis numéro 183 ci téere bi ma yor. Waaw, ci téere bi ma yor. Nee na Abu Saïd al Xudri kenn la ca gaaya, radiallahu taala anhu, moo ko nettali. Gaaya mooy ña waroon yonent ba, waroon ko ciw góor ak ciw jigéen. Góor ñaa ëpp lu ñu nettali, jigéen ñaa Aysa ci ëpp lu mu nettali. Li ñuy nettali mooy lam daan waxtaane, ñu tudde ko xadis. Lam daan jot ci waxi sunu boroom, ñu tudde ko alxuraan. Waaw, seen diggante am na qudsi, alxadisul qudsi. Alayhi salaatu wasalaam, boo jàngee hadis kon lim ci njëkk xame mooy ndekete kon moom nit la koo xam ne kii daawul waxantoo ka wax di sànnee ka jabutu. Lu mu wax rek tabarkalla téere ya saxal ko. Xoolal téere bii di Riyaadu Saalihiin, li ci imaam dajale ci ay hadis, nga xam ne diggante beeg léegi rek am nañ ci 100 wax ak 80 wax ak ñetti wax. Wax yoo xam ne jenn wax ju ci nekk defar na mbooloo, defar na pénc. Al imaam mu baax mi an-Nawawi rahimahullah dajaleel ñu ko ci benn téere tudde ko Riyaadu Saalihiina. Waaw, jardin gaa yu baax yi, wala boog toolu gaa yu baax yi, wala daaray gaa yu baax yi, wala gaa yi bëgg a baax. Alayhi salaatu salaam di wax ca pénc ma, ña ko wër di dégg, di xëy di jëfe, di xëy di moytu, bëggan ñépp. Hadis bi ci bunt bi Abu Saïdin al Xudri radiallahu anhu moo ko nettali, nee na anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ba'atha ba'than ila bani Lihyaan min Huzayl, fa qaala liyab'ath min kulli rajulin, min kulli rajulayni ahaduhuma wal ajru baynahuma, wala liyamba'ith. Dafa wax ne dafa am benn quartier bu tudd Bani Lixyaan. Ab xare jot, alayhi salaatu wasalaam tëralal leen benn programme, yéen Bani Lixyaan.
Mu ne waaw, mu ne bu ngeen dee 100 na 50 yi dem, 50 yi toog. Bu ngeen dee 100 na 50 yi dem, 50 yi toog. Bu ngeen dee 200 na 100 bi dem, 100 bi toog. Bu ngeen dee 400 na 200 dem, 200 toog. Bu ngeen dee ñeenti nit na ñaar ñi dem, ñaar ñi toog. Bu ngeen dee ñaar nag kenn ka dem, kenn ka toog. Foofu la ko tàmbalee. Ñaar ñu nekk rek na kenn ka dem, kenn ka toog, sàmm këram, sàmmaale kër kee. Wala ajru baynahuma, yéen ñaar ñépp ay am tuyaaba. Yéen ñaar ñépp ay am tuyaaba. Loolu kan mbokk yi kon ba tey dimbalante la, dimbalante la. Ndax bu quartier ba ñépp demandooyee du sotti. Xam nga lenn ci ndaw kundaa yi, lenn ci ndaw kundaa yi léeg-léeg ñu gis ne gàmmu Tiwaawan xew na, ñu yëg ci quartier bi koo xam ne bi muy dem daa dem yóbbaale waa këram. Ndaw kundaa yi wuutu ko këram, jël ab teleem akum masinam ak portable yi ñu fa fekk. Léeg-léeg ñu yëg ne màggal jot na, diw bi màggal yi day yóbbu ñépp ak waa këram, ñu wuutu ko ginnaawam. Loolu am misaal la rek ci ñii dañoo jëm ca xare ba. Alayhi salaatu salaam ne leen nag kenn ki dem, kenn ki des fi sécuriser ginnaaw ki dem. Bu Yàlla jëlee tuyaaba ji jox leen ko wala mu séddale leen ko. Mbokk yi, dimbalante googu lu jara bàyyi xel la, dimbalante googu. Waaw, demal ma toog, bu xare jotee nga ne ko yow yaa toogoon kon tey maay dem, yow yaa demoon kon tey maay toog. Ku ci nekk féete sa morom foo xam ne munu faa féete boppam. Loolu la yonent bi jàngal Bani Lixyaan ci wàllu dimbalante. Waaw, ci wàllu dimbalante, na kii dem kii toog. Danay faral di léebal sëñ Mbàkke Sylla, yàlla na ko Yàlla yokku wér. Léeb boo xam ne mi ngi xewe woon Grand Dakar. Léeb baa ngi xewe woon Grand Dakar. Grand Dakar kër ga soriwul marché ba, soriwul arrêt bi ci pharmacie bi. Kër ga Jóob lañu sant. Paa baa nga tuddoon Ousmane Jóob. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm. Waa kër gaa ngi may dégg. Mu am ñum fat ca kër ga, kenn ka lafañ la, kenn ka silmaxa la. Waaw, kenn ka lafañ la, kenn ka silmaxa la. Góor ga fat leen, yoral leen seen yépp. Waaw, yoral leen seen yépp. Waaw, li silmaxa gi soxla, li lafañ bi soxla, mu yoral leen seen lépp. Bi góor gi làqoo, yoral leen seen lépp yombul ñépp. Waaw, waaye silmaxa gi ak lafañ bi daal di xëy, daal di jàng at-taawunu alal birri wa taqwa. Ñu xam ne lii ñu nekkee ñoom ñaar dimbalante moo leen ciy génne. Ñu jàng hadis bi, mën a jàng bunt bi ak li ci ñëw ci hadis. Waaw, maanaam kon ñoom gis nañ seen bopp ci waxtaan wi. Lafañ bi daat ne silmaxa gi, nanu waxtaan doxal wa taawunu alal birri wa taqwa. Mu ne ko ci naka?
Mu ne ko man ay tànk laa amut, may maa ngi ki bët. Yow ay bët nga amut, mais yaa ngee ki tànk. Allahu akbar. Waaw, seen yaram sax ngi tàmbalee daw yéen ñiy déglu. Lafañ bi def ne ko man ay tànk laa amut, waaye maa ngi ki bët. Mu ne waaw. Mu ne ko yow ay bët nga amut, mbaaye waaye yaa ngi ki tànk. Mu ne ko waaw. Mu ne kon li nga mànkele mi ngi ci man, li ma mànkele mi ngi ci yow. Silmax gi ne ko te muy dëgg, te muy dëgg. Ndeysaan góor gi Saaliw loo xam ne mi ngi ñuy dégg ak sekk ak gaa yu baax yooyu, yal na Yàlla sàmm leen waaye. Waaw, ah waxtaan wu am solo ak sunu sekk mëla ca Grand Dakar. Ala kulli xaal, lafañ bi ne ko li ma mànkele mi ngi ci yow, li nga mànkele mi ngi ci man. Mu ne ko waaw. Mu ne ko te sunu borom daa wax ci alquranul karim ca suuratu almaida aya 46, dafa wax ne wa taawanu, te ngeen di dimbalante, alal birri wa taqwa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dimbalante kon nii la: bu fekkee nangu nga maa boot, mën naa laa wommat. Bu fekkee nangu nga maa boot, mën naa laa wommat. Mu ne ko waaw. Mu ne ko boot bi nag boo doxalee logique dana diis. Waaw, lafañ bi ne ko boo doxalee logique dana diis, te defe ne nguur gi rekk moo ma ci jubal. Mu ne waaw. Mu ne ko fekk na déedéet, mënumaa dox waaye mën naa gis. Damay jël sama gis bi booleeg sa dox bi, nga jël sa dox bi booleeg sama gis bi, nu mën a dem yalwaani. Seetet. Waaye defuñu ko ñaari fan ñu fataat leen. Defuñu ko ñaari fan, yaramu ñépp daw, ñu fataat leen. Ñu fataat leen mooy ñu jëlaat silmaxa googu, jëlaat la fañ boobu. Waa koñ bi woo seen ilimaan imaam Ahmed, wax ak moom ci nan lañuy def ñun waa koñ bi ba li góor gi Jóob doon defal ñaar ñi ñu leen koy defal. Ñu d'accord ci am nañ fa génn kër goo xam ne gi këru suuf la, am nay néeg, location bi nangam la. Bu ñu ko waxee ci jàkka ji, ñu volontaire jamono jooju di leen fayal kër gi 50 000. Ñu wut ay carte de membre, waaw, tudde ko solidarité pour les deux. Waaw, solidarité pour les deux. Ndeysaan, carte de membre yi génn, ñu ñuy cotiser di fayal, di leen fayal kër gi, di leen fayal ndox ak courant, di leen fayal dépense, ba noppi denc aw des, ba noppi denc aw des. Ñu jox ko góor gu baax gu mën a denc xaalis te wóor ci góor gu ñu wax Ablaye Seck. Loolu ñuy denc dem ba mu yàgg mu mën a jënd terrain, dem ba mu yàgg mu mën a jënd ñaari terrain. Ñu jëndal silmaxa gi ak lafañ bi ñaari terrain yu dendee ca quartier sàngam. Mbokk yi, quartier boobu li ñu def rëy na. Wa taawanu alal birri wa taqwa rëy na. Mujj na silmaxa ga am kër, lafañ ba am kër ci cotisation yi waa koñ ba. Waaw, xawma nag ma ngay continuer ba léegi am déet, waaye loolu moom lu fi jaaroon la, lu am solo. Te doomu aadama defu fi lu gën loolu, ndax ña ko doon def.
Waxoon naa fi it jenn jigéen ju doon tënji, waaw, ca Medina, rii nangam nangam àngal nangam. Waaw, rii nangam àngal nangam. Waaw, mosoon naa fa dëkk ndeysaan. Ndaw sa jëkkëram génn àdduna. Waaw, mos naa dégg ndeysaan ku ñu wax Kiné Laam, mu ne bul gaaw a sëngéem, seetet moo ko doon way, bul gaaw a sëngéem boroom kër, nun ñëpp nu xëm. Waaw, boroom kër bu sëngéem lu metti la ci pénc mi. Ànd ak sa jëkkër ba mu yàgg mu tàggu la ndeysaan, jóge fa dem hôpital, jóge fa dem morgue, jóge fa dem xabru ya, nga des fee xale yi. Xale yi am na ñu xamul ni seen papa faatu na, ñi xaw a mag ñoo ko xam. Góor gi mook bàyyi ili ñoo yem ca ba muy def film góor góorlu mook sën xëy dugg ci dëkk bi, boo amee dara indi. Jëkkër ju mel noonu bu làqoo kim fi bàyyi mën naa jaaxle. Waaw, moo tax ndeysaan sunu professeur ba Assane Fall dëkkoon ñaari tali te toxu woon yëmbal, jàngalekat boobu su la masaana jàngal laaqaytuhaa laytanii maa kuntu alqaaha, wala Oustaz Moustapha Sy bu fédération bi tey ànd ci aj gi, bu la ko masaan di jàngal, waaw, laaqaytuhaa laytanii maa kuntu alqaaha tamshi wa qad athqala al imlaaqu mamshaaha athwaabuha rathatun wa rijlu xaafiyatun wa damcu tusrifuhu fi lxaddi aynaaha karrul jadidayni qad ablaa ibaataha wanshaqa asfaluha wanshaqa alaaha. Ba xasida ga jeex waay. Waaw, waa ji ci koñ bi la dëkk, xëy di jëndi mburu, tese jigéen juy teñ ji, mu ne sama journée bi yëpp yàqu na. Lu ko yàq? Mu ne bëgg koo manal te mënaluma ko. Ndeysaan, solute tànk dàll, kon ngeen baal ma, solute dàll, jooy na bañ yërëm ko. Jàllabi bi ko jëkkëram bàyyee mi ngi ak moom, moom képp la yor. Jàllabi bi xar na ci suuf, xar na ca kaw. Waaye kooku tam bi xasidaam googu génnee, waa koñ ba jóg, ndeysaan, waa koñ ba jóg di dërëm dërëm, jeeg jay natt ceeb. Waaw, jeeg jay natt ceeb, ñii di ko dërëm dërëm. Ba ndaw sa tënj ba génn amutug jaaxle, ndeysaan. Ñuy ko di di teg ba doom ya dugg ca école ak yooyu. Ndaw sa mujj na ne daa war a bañ a toxu, nafar toog ci koñ bi, ndax waa koñ bi jàppale nañ ko, ñu ngi partagé ak moom li ñu am, ñu ngi solidarité ak moom li mu am. Waaye bind bi mokkoon, waaye mbokk yi, bind bi yàlla na mokk, nun di gis suñu bopp nun ñëpp, quartier yi ba ci département yi ak arrondissement yi. Xam naa góor ñi ñoom léeg-léeg dugal leen ci lii du yomb, waaye jigéen ñoom mën nañu ko. Dafi mbootaay, dafi tabarkalla ay cellule, cellule yi dimbalante, cellule yi wa taawanu alal birri, cellule yi sóoratu al maida, cellule yi, cellule yi, cellule yi ñëpp di ci jàppalante ndeysaan. Jàmm na ñooy. Jërë ngeen jëf, bind bi jeexut, dañoo suñu koor yëkkatee. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak koor gu nangu. Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.